Mu ngi noonu, découverte de la semaine. Tey ñu ci dalal Oustaz Mahdi Cissé, war a waxtaane maam Ahmadou Ndack Seck, incha Allah.
Macha Allah, maam Ahmadou Ndack Seck moom la ñu fas yéene waxtaanee tey jii ak ki nga xamante ne moo di Oustaz Mahdi Cissé, di góor gu màgg nag dañuy waxtaanee. Yaa Oustaz, xam naa ne waa Thiénaba yëpp ñu ngi bàyyi xel jamono ji. Yaa Oustaz, tey bu ma la doon laaj kan mooy maam Amary Ngoné Ndack Seck, nan nga ma mën a tontu ci tënk?
Macha Allah, xam naa bala ma la tontu si laaj bi, ma rectifier benn date, mooy 1899 pour date de décès. 1894 la. Donte nag am na ñu génne date boobu, waaye li gën a wér nga xamante ni moom mooy li nu mën a saxal mooy 1894 moo gën a wér. Donte nag am na ñu indi date bale te histoire noonu la day am ixtilaaf, waaye bii nag mooy bi gën a wér. Fi ñu ko tegit mooy ki ko wuutu moom di taawam moo wax ni jamono bi laa wuutu sama baay. Te damay wax nag werante ak gul si maa wuutu sama baay, date bii la sama baay dee. Loolu moom ku bu bëggul coow.
Waaw, doo ci werante.
Waaw, doo ci werante. Te moom mi wuutu baayam di premier xalifaam moo bind ni 1894. Loolu tax ñun waaw donc donte nag nungu nan ni histoire dafay am wuute, waaye bee nag dafay gën a wér. Waaw, kon macha Allah, su ma la doon tënkal maam Ahmadou Ndack Seck, ginnaaw bu nu nuyoo waa Thiénaba yépp di leen ziar, maam Ahmadou Ndak dafa am nit ñaar mooy tax nga xam ko dëgg. Avant ngay ñëw si comportement ak jikkoom, askanam dina la may benn aperçu si moom, nga xam kii mooy kan. Nit maam Ahmadou Ndak, boo jëlee askanu baayam, shérif la. Ñoom ay naari gànnaar lanu. Maam Masxuud mi ko jur, arab yi munta olof yi mun ñu woon wax Masxuud, ñu yàq ko naan Maseer. Ñu naan Amari Ndak doomi Maseer, waaye maam Ahmad Ndak ibnu Masxuud Aydara la. Baatu Aydara bi nag dina indiwaat ci kanam lu tax baayam sant Aydara, mu indi sekk ji. Baayam boobu Muhammadul Amin Chérif moo ko jur. Boo ko toppee da ngay àgg ci Xasanu Sibti ba àgg ci Fatimatu bint Rasul. Kon si askanu baayam Chérif la, ay naar lanu. Maama Muhammadul Amin mi ngi jóge woon gànnaar, comme ni arab yi di wax ni wala yonent bi wax ni sallallahu alayhi wasallam, dëkk boo mus mooy yàlla loo fa ñaan yàlla nungu. Loo tax ñoom danaan génn di wër. Maamam bi mu ñëwee ci Thiénaba Kajoor, mi ngi si côté Kébémer, 4 kilomètres de Kébémer, fu foofu la wàcc si guy gu ñuy wax guy Sénéba Sarr. Li indi guy Sénéba Sarr gi mooy dafa am jigéen ju doon cuub nekk sa guy ga tudd Sénéba Sarr, ñu naan guy Sénéba Sarr. Foofu la wàcc. Bi mu fa wàccee ba yàlla dogal mu am bayre, yàgg fa nag yor daara di jàngale alxuraan. Mbooloo mi commencé di ko bëgg ngir shérif bi ak alxuraan jeeg ijaaba bi, martaba bi ko yàlla may ak bëhja bi. Mu commencé di nag am benn installation foofu. Bi mu ko amee nag ba mu yàgg nag, si la waa gànnaar yónnee pour mu retourner waat ñëw. Fafar ñu yónni doomam Mas'ud. Bi nu ñëwee nag, waa Kébémer ak li ko wër, taalibe yi ni góor gi du dellu. Délégation bi ni day dellu, ñii ni du dellu. Mais délégation bi doomam booba bokk sa. Bi ñu demee ba ni ko nag nooy def daara ji, te mu xam ni mu mënatu la bañ a dellu, si la ni kon dama fi bàyyi sama doom Maseer mi bokkoon ci délégation bi, moom mu àndaat ak délégation bi. Ndakate booba yàlla mi ngi waajal ni maam Ahmadou Ndak Sénégal la war a juddoo. Bi mu ñëwee nag ëgg si foofu, si la ko jëlee. Bi mu toogee foofu ab diir yor daara ji moom Maseer, si gàttal di jàngale, mais di woote gàmmu. Li ma la wax nag du léegi, 1828, 1829 lay woote gàmmu, 1830. Bi mu wootee gàmmu nag, booba buur mi ngi si suufu Kayoor. Kon wax naa ne askanu baayam ni shérif la, maa ngi lay indil askanu yaayam. Moo tax ma indi la pour indi lien bi. Léegi dammel bu Kayoor, góor gi di woote gàmmu si suufam, te buur nungu na lu nekk.
Ba mu des ngay yëngal si wetam lu mu xamul. Ak lu mu doon, dina ko vérifier. Seytaane yi ak rambaaj yi dem ni ko kii shérif la, deret yonent bi la, yor na daara, yor na mbooloo, am na ijaaba, nit ñaa ngi koy bëgg, mais yaa ngi koy bàyyi muy dajale mbooloo. Est-ce que amul intention jël sa Damel wàcc, mais ak stratégie mooy lan? Du ma ko song. Ndax in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Mu ni kon dama koy vérifier, mais ak sama méthode. Daal di jël armée bépp ànd ak ñoom pour dem sa gàmmu ga. Bi ñëwee ba jub Thiénaba Kajoor, mu bàyyi fa armée bi, moom dugg ak ñenn pour assister ci gàmmu gi. Lu mu soxla woon, bu séenee luy nuroog nguur wala adduna rek, armée bi dana ñëw fekk koog mbooloom. Comme mbooloom yépp dajaloo nan, bu leen songee ñooñu moom c'est fini. Bi mu yendoo góor gi, fanaana góor gi ba asamaan set, gis ni góor gi daal démb ak tey yépp Yàlla lay waxtaane, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jikkoy yonent bi. Di dund la yonent bi ne woon balliixu anni walaw aaya. Mu xool ko nag, gis góor gi ni gisul lenn àdduna si moom, gisul lenn jamono si moom, gisul lenn daraja si moom, gisul lenn pouvoir si moom. Gis na ni góor gi si suuf lay toog, suuf lay toog, taal ay mat di way yonent Yàlla Muhammad. Te nag way yonent bi ku am daraja dëgg dëgg mënoo ko. Waaw. Léegi nag bi mu asamaan setee nag, mu ni ko dan maa waxoon nangam ak nangam ak nangam, mais bi ma teewee gis naa ne loolu amul. Yow nitu diine képp nga, Yàlla rek a nekk si yow. Léegi nag pour kenn dootuma jaxase ak yow, dama bëgg a fasante ak yow kóllëre. Kóllëre gi nag mooy am na sama doom di deretu Damel, bokk ci Damelu Kayoor, Damel baa ngi tuddoon Amari Ngóone. Mu ni ko Ndaak Faal sama doom la, ñii ni jarbaat, waaye lu mu si doon rek deretu Damel la, dama la koy may, fasante ko yow kóllëre. Maam ma cher ni ko gëw ma ni mën naa nekk. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko Ndaak Faal day doomi buur. Doomi buur ku ne xam na la muy dund. Dañ koy toggal, di ko fóotal, di ko baleel, mën naa am sax dañ koy bës far. Day yónnee. Waaye bu ñëwee fii nag këru daara la, affaire bi day soppeeku. Ay dongaa fi nekk, Ndaak Faal lay togg, Ndaak Faal lay fóot, Ndaak Faal lay def nangam ak nangam. Chérif bi mu waxee loolu da Damel, da Damel ni ko Yàlla jaral na ma ko. Ndaak Faal it nungu ngir am doom ju baax. Xoolam maam Ndaak Faal li mu nungu. Nungoo génn si këru buur, ñëw si këru daara. Yow mi may seetaan, jàngatal këru buur ak kër daara.
Du benn.
Yemuñu. Mu nungoo génn si kër buur, ñu ko daan toggal ak a fóotal, mu ñëw ña ko daan toggal ak a fóotal seeni doom nekk si daara ji. Ndaak Faal tourné doon seenu jaam, waaye doon jaamu alquranul karim. Si loolu diggante boobu nag, deretu Chérif muy baayam, deretu Dammel di Kayoor, diggante boobu la maam Ahmad Ndak juddoo. Kon su ma lay tënkal maam Ahmad Ndak, dama naan la mooy ki juddoo si deretu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo toppee askanam fa lay laal, askanu baayam a tax may wax, boo toppee askanu yaayam laal Dammel. Kon daal si gàttal maam Ahmadou Ndak moo juddoo si diggante boobu nag. Waaye nga jàngataat ni deretu yonent Yàlla Muhammad ak li Ndaak Faal jënde nguur, jënde ko daraja, jënde ko juddu, ñëw si daara si dóom di dëbb ak a bay ak a soq ngir Yàlla may ko benn doom muy maam Ahmadou Ndack Seck, koo koy maam Ahmadou Ndak.
Macha Allah.
Macha Allah, Oustaz, xam nga bal ma lay joxaat, dafa lu am solo mu nekk soññee. Xam nga wax naa ko moom bi ma koy woo pour invitation bi, dama ne ko dañu koy def pour que ndaw ñi mën cee jàngee. Mën cee jàngee. Xam nga lii leçon la boo xam tey képp kuy jigéen mën nga ci jël leçon boo xam ne leçon la bu lay jariñ. Te de boo ko toppee di ñibbi ba ci yonent Yàlla Muhammad, digganteem ak Xadijatu, ni mu jaay woon alalam ak léppam, juddoom yëpp jox ko yonent Yàlla Muhammad. Maam Ndaak yaakaar naa noonu la def, mu itam jaay léppam, juddoo ci këru buur, di doomu buur, te kenn ku ne xam ne buur, doomu buur buur la. Mais mu jaay lépp ñëw ànd ak taalibe, te xam ne ànd ak taalibe neexul.
Neexul.
Waaye nag lam lay jural ci sa kanam, moo dama koy wax chaque jour, damay wax taalibe bis bu mu romb ba muy jëm mooy dàq ba mu romb. Taalibe noonu lay dundee, mais nag commencement bi du neex, day naqari di neex jëm kanam, jëm kanam, jëm kanam ba maara di taalibe, macha Allahu taala.
Macha Allah. Yow sax gis nga kër buur dañuy prévoir, dañuy jël rek réserve.
Alors que kër taalibe nag dañuy wakkirlu ci Yàlla. Yàlla moo, dañuy dund au jour le jour. Du ñu ñëw rek taxaw ne lii lépp dañ koy programmer pour lekku suba la wala lekku gannaaw suba, déedéet. Lu ñëw mën nañ ko xéewloo, li ci des ñu yaakaaree ko suñu borom. Léegi yow boo jógee fële ñëw fii, xoolal différence bi te xoolal ki ko Yàlla may. Moo tax ci noonu laay demee laaj la ginnaaw ba mu gañee àddina, ñu ne ci 1905, 1931, 1831 la gane àddina, ñu ne fan la jàngee?
Waa kay.
Ndaxte loo bokk ci diggante borom xam-xam, bokk ci diggante buur, du la tere nga wuti xam-xam. Donc fan la jàngee?
Voilà, maam Ahmadou Ndak bi mu juddoo, dafa juddu am sensu juddoo si këru daara. Sens boobu daf ko am. Juddoo si askan woo xamante ni dañ leen a xamee xam-xam. Donte ñaar yooyu bu amee, boo si boolee góorgóorlu tuuti dem. Dafa juddoo fekk baayam yor daara, mu maam Macher. Maam Ndak Fall, avant maam Ahmadou Ndak di mokkal alquran, yaayam moom mokkal na si diir bu gàtt alquranul karim si daaray sëriñam. Boole indiwul juddu mokkal alquran, maam Ahmadou Ndak juddu si diggante boobu. En 1830, ñii ni 1831. Bi mu juddoo, tur wi, avant may ñëw si jàng bi, maam Ahmadou Ndak turam dëgg du Amari Ndak. Bi mu juddoo, maam Macher dafa yëg li ngénte li. Buur bi ñëwoon muy Amari Ngoone, yëg ni am na léegi sët bu laal si diine, sët bu laal si yonent bi. Mu yëgal ko mboolee buuram yépp, xaritam yépp, mu ne damay dem sa ngénte la. Waaye am njortu ni moom lañ koy tuddee. Bi mu ëgsee toog, maam Macher, comme la ko góor gi ne woon, ba ma fanaan ak yow, Yàlla laa gis, mu jël doom ji tudde ko Abdullah, baa yu yonent Yàlla Muhammad. Affaire bi nag neexul damel. Mu ni ab doxandéem, ab naar bu jóge sa àll ba, ñëw si sama suuf muy Kayoor, am doom joo xamante ni damel yi bëgg nañ ko, buur yi bëgg ko, baraag yi bëgg ko, borom alal yi bëgg ko, ma bàyyi ko, may ko ko moom muy donga daara. Ndak Fall gedd lépp àdduna ngir moom, sagalewuma lenn. Te bi ma ko koy may, ñépp nee naan ma dangaa def erreur. Ndak Fall xamul dund gi, te sagalewuma tudde ma doom ci. Affaire bi nag soke ko nag. Yemul si metti ko, mu wax ko góor gi publiquement. Daani ko nag, yaakaaroon naa ni su ma la mayee nangam ak nangam, boo amee ab taaw bu góor, danga ma koy tudde. Góor gi ni ko kii jaamu Yàlla la, dama koy delloo Yàlla subhanahu wa taala. Tontu bi neexul damel. Maam Ndak Fall si mbaaxam li yonent bi doon wax naan, "Addunya kullaha mataaun wa xayrul mataa al mar'a as-saliha." Maam Ndak Fall yëg ni góor gi mu nekkal diir nitu Yàlla la. Góor gi mën naa am si moom ku ñuy dégg ëllëg, mën naa jur doom ju baax. Te am na mer mu damel di delloo diggante bi mën naa yàqu, ndax booba damel xaju si donga daara. Maam Ndak Fall daal di woo damel, daal di ko bàyyi wala nijaay bu mu si doon lan la, mu daal ko am meram, mu ne ko yaa gis doom daal nu ko yaayam woowee mu siiw.
Mooy lan, mooy lan?
Waaw, daana ko loolu rek a naqari. Loolu dinaa ko régler. Man dinaa ko woowee sawtu. Booba nag maam Ndak Fall li mu bëggoon mooy cin li mu teg ba cin li commencé bax, kenn du ko tuur.
Wallaahi.
Muy jur doom ju baax.
Wallaahi.
Mu daal di appeese damel di ko wooyee Amari Ngoone, Amari Ngoone, Amari Ngoone. Looloo indi Amari Ngoone, waaye turam dëgg Abdullah la, ñu yokk si Amari Ngoone Ndaak, ndaagay yaayam. Loolu indi Amari Ngoone ji. Turam damel la, Ndaak ji mooy yaayam, waaye turam dëgg Abdullahi la. Moo tax doomam bi Maam Talla Seck danaan wax naan ñu tuddee ko Seydina Muhammad, yaayam di Aminata, danaan akama nuroog Rasulullahi. May Muhammad, Amina jur ma Abdullah, turam dëgg Abdullah la. Bi mu juddoo nag si diggante booba si ñaar ñu tedd ñooñu, juddu si daara, kon dafay gimmi rek, di gimmi di dem si daara ji. Moo tax kenn xamul kañ la commencé dal jàng, ndax booba baayam si daara ji la nekk, Kajoor rëyul, buy raam sax si daara ji la jëm. Kon dafa gimmi rek nekk si daara yi baayam. Teel a mokkal alxuraan, baayam jàngal ko alxuraan ak rakku baayam bu ñuy wax maam Makkan, mook baayam ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey baay. Mu jàngal ko alxuraanul karim. Bi mu demee ba mokkal nag li mokkal, génn nag dem Ndar di jàngi alxuraan. Dem Ndar yàgg fa lool, jóge fa dem Gànnaar.
Sa dëkki maamam jàngee fa alxuraan, ndax Nouakchott ñëpp xam ne si wàllu luxa moom beneen affaire la. Mu ñëw nag géeju si wàllu fiq, wàllu naaw, bayaan, mantiq, usul, xaruut, tafsir, siira, taarix, lépp mu géeju sa nag doog a ñëwaat. Kon su ma lay tënkal daal ne la ku teel a mokkal alxuraan la, lu jiitu muy am 10 at mokkal na alxuraanul karim. Waaye bi mu mokkalee alxuraanul karim it bàyyiwul njàng, dafa dem wuti xam-xam moom maam Ahmadou Ndak. Waaye nag nekk si suufus baayam, baayam di bay di dundee, mu boole bay ak jàng ak jaay. Loolu kon macha allah.
Macha allah. Kon yaakaar naa tënk na fi mu jàngee ak la activité principale am, maanaam la mu doon yëngu ci ñàkk a jariñu muy bay. Moo donc bay dundee boobu nga xamante ne moom la doon activité wu. Est-ce que boole woon na ci yor daara wala dafa basé woon rek ci jàng ak li nga xamante ne moo di mbay mi?
Macha allah, ba tey jii lekk boobu mu jële woon si baayam. Baayam dafa teel après ma amoon nag bi muy am ay 30 ans si la baayam génn àdduna, bàyyi ko dëkk.
Dëkk bi yëpp.
Dëkk bi yëpp mu yilif ko benn, bàyyi ko ak i tool, bàyyi ko ak daara. Maam Amary Ndak ñëw doon léegi sëriñu daara. Bi baayam faatoo, mu yor daara ji, sëriñu daara la. Dëkk bi moo ko yilif, doon léegi chef de village bi, di jiite jàkk ja, doon imam. Tool ya muy bay di dunde, doon cultivateur. Bu nawet jeexee la mu bay, mu bëgg a dundewu ñaqam, loolu lay yóbbu Ndar jaay ko. Bu ko jaayee yenn yi mu jëndi ko ay téere indi si daara ji, yenn yi mu jëndi ko dundu. Noonu la doon dunde, di ko dunde, yor daara ji. Waaye nee noon bi muy jàngale, xikma bi nekkoon si baayam ak fasaaxa bi ak jàngale bi yéemoon Kajoor. Doom ji bi mu teelee mokk alxuraan, ñi xaritu baayam yi dañ daan tiitaroo bu nu ñëwee di ko woo muy jàng alxuraan, ñu koy cuq ngir teel koo mokkal. Te booba alxuraan demeewul nii, ay 1837 ak 1840 alxuraan demeewul nii. Léegi ñi mokkaloon alxuraan gis xale bu ndaw bu mokkal alxuraan, kee toog fee, kee toog fee, kee toog fee, kii day cuq mu dem balaa daaneel kële Kii mu àggale.
àggale ko.
Mujj maam Amary Ndak loolu dafa yokku xam-xamam te bëgg xam-xam, muy mag ñim daan toogal muy tut tàng di zahir, kenn ku ne di ko cuq ba moom sax affaire bi da ko daan neex. Day am mbégte toog ak mag ñi. Ñoo koy cuq ba mu yor daara ji nag, ñu xam ni kii ku man alquran la. Bàyyam sax est-ce que ëpp ko, dàq ko alquranul karim, ndax ni mu ko doon defee ñëpp nag indil ko ay doomam, mujj dongee nag gën a bari. Nee nañ guy ga sa Canaba Kajoor di nga dégg ñu naan ana yoonu kër Baay Demba. Ñu naan moo ngi sa Dakar ga sa guy ga.
Waaw.
Guy googa la moo ngi Canaba Kajoor.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom siiw na. Waaye nag ñoo ko moom nag.
Mais mu mel ni xale jóge bi beneen dëkk, ñëw ci dëkk, fekk fa ay mag, nekk boroom xam-xam, samp fa. Naka la nekkoon ak magi dëkk ba? Parce que am na ñu mu fa fekk ko wax Canaba. Ak moom fa mu jógee ak ay origine am, naka la nekk woon magi dëkk ba?
Bi mu nekkee ak ñoom dañ koy jox seeni doom, ndax nungu nañu xam-xamam. Te booba fiiraangeeg sëriñ bëreetul, bëriwul, léegi la bari. Bi muy oto ki 4x4 ak kër yu rafet. Wilaaya doon mbubb mu rafet ak oto bu rafet. Waaye ba wilaaya day yàlla kase, fiiraange amul woon.
Amul woon, wallaay wallaay.
Bi jamono soppeekoo, wilaaya doon oto, doon 4x4, dooni étage, dooni kër yu rafet, booba la fiiraange gi bari. Ndax boo ko amul doo siiw. Booba nag yàllay kese la. Yàllay kese yi amul fiiraange ndax yàlla daa yaa. Ñu jox ko seeni doom mu leen di jàngal. Nekk Canaba Kajoor di bay di dundee. Moo tax Oustaz Alioune Gueye dafay wax ni xadama amalu cha cheikhi taalimun wa tarbiyatun kazaka zarun wa tamridun gi lay góoru. Mu ni dafa jël métier bay dunde, di faj, médecin la woon boole si, di jàngale alquranul karim, loolu la doon dundee. Nee nañ bi nu demee ba dongay bari lool lool, ba mu mujj mu am nag ñaari soxna, mujj na takk ñaari soxna. Muy Canaba Kajoor booba gii amagul.
Canaba, ci Canaba. Bii amagul.
Waaw, bii moom après la.
Canaba Kajoor.
Waaw, dinañ ñëw li tax mu am. Moo nga Canaba Kajoor, boo ñëwee ba Kébémer, bay génn jëm Louga, da ngay jàtt 4 kilomètres.
Mooy fa sëñ
Sëriñ Madické Seck Borom Yàlla nee na ñoo ngi koy ziar di nuyu taawam Serigne Mourtada. Bi mu demee nag ba dongay bari, mu yor ñaari soxna, muy maam Aram Congaan ak maam Aminta Mbub, yor ñetti doom, ñaari jigéen ak benn bu góor, muy maam Jëmb, maam Absaatu ak maam Taala Seck mi jur xalif général bi toog, Yàlla daf yàgg. Bi mu demee ba àgg foofu nag, xaadir la woon au commencement.
Moom maam Amady.
Maam, waaw, xaadir la woon lu jiitu muy jël salaatul fatihi. Waaw, bi mu demee ba yor loola si mbooloo, dund si suuf su tedd di alquranul karim, mujj na nag ñëpp a xam maam Amari Ndaak si ijaabaam, xam ko si fasaxam, xam ko si alquranam. Mu daal di am nag benn mbooloo mu takk lool. Daara ji bokkul ak ñiy jàng majalis, mooy ñi gàddu téere ñëw. Nee nañ sax bu daan jàngale téere, daawul tiim téere, ndax dafa géeju woon. Téere bu jeex la danaa fu nu yemoon, ñu ni nangam, mu continuer. Bu boobu jeexee mu ni fu nu yemoon. Noonu nag lay dunde, di dunde, di dunde ba jekki-jekki dem Ndar pour wan la bëgg xam-xamam. Dégg ñu ne am na génn góor gu ñuy wax Daa'iru Mahdiw, Taahiru Mahdiw la tudd, mais arab olof mënut a wax Taahiru, mu ni Daa'iru Mahdiw. Moo tax Daa'iru moo gën a siiw, waaye turu dëgg Taahiru Mahdiw la. Bi muy dem bu wër a Mahdiw, dinañ si ñëw si kanam, ndax it foofu la silsila maam Ahmadou Ndak laale ba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Léegi bi mu ñëwee gis góor gi nag, waxtaan ak moom si wàllu xam-xam, góor gi jox ko rendez-vous. Bi muy ñëw rendez-vous ba, góor gi dafa sangu, daal di armalu comme kuy dem Makka. Maam Amary Ndak ñëwee noonu, maam Amary Ndak di ko laaj lu mu ko laaj, mu tontu ko si alxuraan, ba gaaral ko tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Si la maam Ahmadou Ndak jële salaatul fatihi si moom, jël si waat nag Canaba Kajoor. Kajoor gi doon noon bërëbu xaadiriya, mu soppi ko léegi mu doon dëkkub taalibi Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Lal fa mbalaanu wasifa en 1862. 1862 booba du léegi. La lal mbalaanu wasifa. Si loolu si la continuer, continuer si, continuer si nag, jaxasoo mag ñi, mag ñi wekk ko, di def ko kilifa, ndax Yàlla nekkul si ay at. Bu doon loolu la, Rasulullah Yàlla du ko yónni si ay baayam ak imaamam. Te ba mu kon Yàlla leneen la, mag ñi nungu ak wilaayam, mu dund ak ñoom nag, noonu la dundee, dundee ak ñoom, dundee ak ñoom, ba xëy xëy nag dund nga commencé am tuuti jaxasoo. Mooy lan? Ab sëriñam dafa jékki-jékki jox ko lettre, daani ko ne xam nga lu ma bëgg? Mun ko déedéet. Mun ko kaan ànd tal jihaad. Kooku mooy maam Ahmad Ndack Seck.
Macha Allah, ginnaaw bu mu jàngee, jël tariixa Cheikh, samp daara, sensibiliser ñëpp ba dugal leen ci mbir mi. War a dem xare.
Waaw, ci loolu sax la ñuy dugg, maanaam xare beeg taal jihaad ji.
Taal jihaad.
Ndax waxtu waa ngi daw di jëm ci jeex, waaw.
Man dama bëggoon sax balaa ngaa ñëw juste ci xare bi, est-ce que bi mu am xam-xam gi mu am yëpp, am na lu mu bind bàyyi fi?
Waaw.
Voilà, macha Allah. Maam Ahmad Ndak bindoon na lu bari, doomam bind lu bari, ay muxaddama bind, mais danoo dem ba jamono maam Talla Seck mi jur xalifa bi dem ba gis ne am na taalibe yoo xamante ni dootuñu sax jàng alxuraan ëllëg, est-ce que wóor na? Mu jël téere yépp gas ba mu xóot, mu suul ni téye leen ci alxuraan ak sunna Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Jeex na. Mais góor gi bindoon na ba am na ñaan goo xamante sax ñaan gu rëy la, mu naan: yallaahu yaa ghaidal abraari, yallaahu anil maashi ila taati, yallaahu, yallaahu rahmaanu sattaarul xuyuubi wa yaa tawwaabu yaa gaafiral awzaari, yallaahu qallaahu jabbaaru hahhaarul ibaadi wa yaa faala ma chita bil afaali, yallaahu. Ba way kon daal bindoon na, waaye allah fee taawam dañu wóorul ëllëg dina am ñu gàttum xel dem ba gën a fonk wayu góor gi te alquranul karim, te loolu du mission góor gi. Mu ni kon nanu jël way yépp daal di koy dëxëj, daal di koy suul. Loolu ñu daal di continuer rek, mu ni alquran ak la ilaha illallah. Noonu la continuer moom maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu, dunde ko ba la mu bindoon ñu suul ko, ñu bàyyi ñu alquran ak Ibnu Muhayyab ñuy jobe Seydina Muhammad sallallahu
Mu dem xare, mu fas yéene taxaw ngir jëmmal lislaam. Naka la duggee ci biir xare yi?
Xam nga oustaz, damay wax souvent si sama waxtaan yu bari, dama naan jihaad metti na. Jihaad ñëpp xam ni metti na, waaye maam Ahmadou Ndak li mu def avant jihaad Moo gën a metti jihaad. Nee naa la dafa yilif ab dëkk, waxuma ak kër de, waxuma ab néeg. Am na ñuy reyante seen kër bàyyi ngir ab néeg képp rek ñuy reyante. Am na ñuy xëccooy kër fii dem tribunal, waxuma la kër ak néeg, dëkk bu muy yilif la moom. Benn yor ñaari soxna, yor ñetti doom, yor ay dongay daara si biir nawet, mu yor dundu ren ba déwén. Si biir nawet dëkk bépp di coow naan nawet bii musu fee am, góor gi li muy am. Si la jekki-jekki sëriñam Cheikh Ahmadou, ndax daa iru Mahdiyu moomu bi mu ko joxee salaatul fatihi dañu ko sama sëriñ moo nga Fuuta wër a Mahdiyu, boo fa demee dina la yeesal, mu yeesal ko. Loola waral booy tudd silsila bi doo dégg sax daayiru Mahdiyu, ndax ma mag ja daf koo yeesal. Léegi nag bi mu ko joxee lettre bi mu liir ko si biir tool yi, dafa dugg si ab néeg bu nekkoon si tool yi, daal di ubbi alxuraanul kam, ndax moom istixaaram daawul toog ay ñetti fan, déedéet. Fu mu ko fekk day ubbi alxuraan, aaye bu mu dal la ko aaye ba wax rek loolay istixaaram. Mu dugg rek jàpp julli ñaar rakk, ubbi alxuraan, gis inna Allaha ashtara, mu xam ne kat kon dem jot na. Mu génn rek da daan ne doo ngay kañ wàcc. Bi muy ñëw si Thiénaba Kajoor, ñi xamoon góor gi ni mu bëggee woon ay tool, ni mu bëggee liggéey, naaju tàng wii ay 2 heures 3 heures muy wàcc, am na lu xew. Bi mu romb nuyuwul kenn, dugg si néegam rek defar ay bagaasam, waaj waaj li muy waaj ba génn, woo ñaari dem si yaayam. Yaayam a ngi dund de, daan na ko yaay sama sëriñ woote na, sama sëriñ woote na. Mun ko lu mu woote? Mun ko taal jihaad. Mun ko ëmëri sa dëkku baay bi, sa xale yi. Mun ko yaay damay wuy ji Yàlla. Woo ay soxnaam muy maam Amin Mbub ak maam Aram Congaan, ni leen sama sëriñ woo na ma ngir jihaad, su ma leen yóbbaalee du ma jihaad, da ngeen may empêcher jihaad, te comme damay joxe sama bakken, xaw ma dinaa ñëw ak du ma ñëwaat, du ma leen fi bàyyi, dama leen di jéggal, yeewi leen ngeen dellu seeni kër. Ñaari doomi jigéen ñi mun ñoo dem daara, mu boole leen ak seen yaay ni dellu leen ànd ak seen yaay seen kër ndi yaay. Doom ju góor ji mu am, mu am 6 at 7, muy waajur xalif général Maam Talla Seck, mu jël ko boole ko rakkam makkan ni ko yóbbul ma ko tawa, boole ko alal ak teraanga, daal ni neel sëriñ bi bu mokkale alxuraan mi ngi ni na ma ko téyel, daal ni téye doom ji, jàng bopp Baqara si bopp doom ji, alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi ba àgg muflixun, jël ayatul kursi, jël amana rasul ak lam sa boole, daan ni ko yalax, ni ko dénk naa la Yàlla. Doom ji daw kottu baayam, kottu ko. Ma amandaa bi ko Maam Talla kotte seeni bët ñeent, mu yëg ni cofeelu doom ak baay mi ngi commencé dugg, dañu ko yalax, ni ko Momar Talla dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla. Woo donga yi ni leen réew mi yaana, daara yi bari na, dellu leen diisoog waajur yi ngeen wër yeneen daara, man damay wuy ci. Daal di gental ab dëkk complètement, gental ko, gedd dëkk ba, bàyyi lépp. Te da ngay seen fii Sénégal ku naan du ma fanaan àll, ndax xale yi doo nga fa nekk, du ma fanaan àll, jigéen ñi rek fa nekk, du ma fanaan àll, jur gaa tax. Kii nag 7 ati Yàlla la gental ab dëkk, gisul jabar, gisul doom, li i'laa'i kalimati laa ilaha illallah. Yaa ngi bi muy génn ñaar la àndal, maam maa jooja Fall ak maam Daour Diop, mooy maami Serigne Diop le médiateur de la République, ministre Sadaq. Ñoom ñaar la àndal, ñoom ñaar képp, romb armeeru baayam, jéggal ay soxnaam, dénkaane doomam, tas daara ja, gedd jàkka ja, gedd tool ya ci diggub nawet ngir laa ilaha illallah. Bi muy génn xamul fu seexu féete. Xam nga guerre boo waajul, dem boo waajul, sërëcc ba du doon Pepp lan ko waajal, pepp lan ko soqal, mu takk ko ci ab saak.
Déedéet.
Bu demee ba xiif ci jihaad ji, xam nga lu muy yëy? Day yëy pepp boole ko xorom ngir mu am guu, mu naan ndox. 7 at Yàlla. 1871 mu jot lettre bi génn. Bi muy génn, génn ba ëgsi, ba ñëw na ba Paal fi nga doon wax. Maa ngi nuyu sama xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ngom, sama xarit la, maa ngi koy ziar. Bi mu ñëwee Paal, fekk na fa maam Rawaan Ngom di jàng ba toll si la xadd radiyallahu. Li mu koy firndeel mooy sama waajur Baye Alxaaji Taala Siise, yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na dafa jaar Paal ànd ak Sëriñ Ibrahima Seck.
Maam Rawaan Ngom ni ko ndax loxo ba woon mooy bii? Mu ne ko Yàlla ba indi woon loxo ba de moo indi bii. Mu ne ko li tax keroog sa maam bi muy dem Samba Sadio dafa fekk sama nijaay bindal ma alquran, maa ngi toll si la xadd radiyallahu. Tey bi ngay nuyoo sama waqaf maa ngi toll si la xadd radiyallahu.
Macha Allah, tegal ma sa baaraam foofu.